على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسوله الذي جاء بالهدى ودين الحق، فكان غير معلم وأعظم هاد للبشرية، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن مولانا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني، سقانا الله من بحر فيضه بأعظم الأواني. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee sunuy wax ci turu Yàlla, noo ngi dellu di sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sangi sanga yi, te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kañ sëriñu sëriñ si muy Seex Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu. Gannaaw loolu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi sunu xalifa général di Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Borom bi subhanahu wa taala Yàlla dooli ko wér te delloo ko yàggal ci suñu kanam. Seen bi mag ñi mu yenu, fa tabaarakallaahu, Yàlla mi ko yen, Yàlla na ko ko taawul ba mu woyof toy. Yàlla musal ko ci seytaane nit ak seytaane jinne, musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, musal ci njabootam, musal ci sunu njaboot, musal ci njabootu mboolem jullit ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, Yàlla bàyyi ko xelam ba mu àggale ak sagoom te mu yeex. Fa tabarakallahu, di nuyu suñu, di jël sunu nuyoo ci mboolem sunu kilifay diine ak mboolem sunu kilifay aada, di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko. Waaye di nuyu suñu buntu ci kër Seydi Hadji Malick, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadini Mansour. Fa tabarakallahu, di jël suñu nuyoo ci mboolem ñi mu bokkal Maam Demba Bunna, di ko teg ci loxoom, fa tabarakallahu, mu jotaleel ñu ko. Mu mel ni mbokk yi ni déglu, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen njàngaleem dimanche ci téere sëriñ bu mag bi di Seydi Hadj Malick, ci téere bu mag bi di Xilaatu Zahab fi sirati xayril arab. Tey ji ñu war a tàmbalee suñu bind alfaslu rabiu fi dhikri qissatul fiili wa ma yataallaqu biha, muy ñeenteelu buntu boo xam ne ñu ngi fa nettali li nga xam ne mooy njàngatu ñay ya ak lépp lu ca aju, te mooy Abraha ba mu jógee ne dafay toji Kaaba ga, fa tabaarakallaahu, ak laka ca fekk. Loola la Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu di jàngale ci ñeenteelu buntu bi. Abraha nag, wayu kanna Aba Yaksum, kaana malikul Yaman. Abraha daanan ko woowe Abu Yaksum, ñi naan ko Aba Yaksum, lépp di benn. Mu nekkoon gouverneur ci dëkk boobu ñuy wax Yaman. Najaasiyu, fa tabarakallahu, buurub Najaasiyu moo ko fa sampoon, moom moo ko fa sampoon, mu nekk gouverneur. Waaye mu mujj am doole lool, not waa Yaman. Moom Abraha nekkoon nit ku ñuul.
Waaye moom Abraha bi mu demee ba am doole, pexeem yépp mooy fa tabarakallahu defar benn néeg, mën nañ ko nattale benn église boo xam ne nee na daf koy tabax ngir jéem a fay kaaba gële nekk ca Makka. Képp ko am soxla dem fa di fa ñaan say aajo di faju, nit ñi di bàyyi ko gox yu ne di ko romb di dem di fa ziyaara. Loola metti ko, mu ne dina tabax néeg boo xam ni fa tabarakallahu su néeg boobu àggee dana toj kaaba googule ba nit ñi mën a wëlbati ko ñëw ci néegam bi di ko ziyaara. Fa tabarakallahu ba bëgg a not nag giirug arab. Abraha bi nga xamee ne tabax na néeg boobu ba noppi, lam ca def ci alal, ci lu jëm ci wàllu or, ci ak lépp lu taaru, loolu la nekk ci kaaba ga. Fa tabarakallahu boo nattalee kaaba gi xaaj ba xaajaat ba sax jotu ko, maanaam li Abraha def ci néegam, fa tabarakallahu bu doon 100 la def ci néegam bi, ma ne ñaaram sax nekkul ca kaaba ga. Ba loola amee nag am ku ko dégg, benn arab bu ko dégg, mu metti ko lool. Ba mu tukkee ñëw jaar fa, mooy Abraha néeg ba mu tabax ngir jéem a fay kaaba gi. Arab boobu bàyyi ba guddi mu dali fay jonkan. Kenn ku ne na sa xel tollu noonu ngay faje, boo meree noonu ngay faje, wala sa xol na mu tollu soo meree noonu ngay faje. Mu dalli jonkan, ba mu jonkanee dem ginnaaw kër ba noppi jël gannaaw kër ya dali koy taqal ca néegub Abraha boobule nga xam ne nee na yoo moom lay méngale ak kaaba ga. Fa tabarakallahu ba ñu xëyee ñu gis ko dem nettali ko Abraha. Abraha nag ca la ne nag, ca la xam ne arab yi ñoo ko def, ca la takkee xare ne dina dal ci kaw arab yi, faagaagal leen, dali toj kaaba gi. Ci la Abraha nag takkee xare boo xam ne ay junniy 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 soldaar la àndal ak ay ñay. Jamono yooyu ay ñay la ñuy war. Fa tabarakallahu Abraha dali ñëw ne moom faaw mu toj kaaba gi. Am na benn buurub jullit bu ko déggoon, dali ne boo xam ne arab la, dali ne Abraha bala muy àgg kaaba ga wala Makka xanaa mu jaar ci sama kaw, dali dajeek Abraha not ko, dugal ko ci biir xare bi not ko. Waaye Abraha it bi nga xamee ne fa tabarakallahu dem na ba mu yàgg, ku ni wax Nufayl ibnu Habib, kooku moom tamit dali dajeek ki nga xam ne mooy Abraha, ne moom dafay xareek moom. Abraha dali koy not, mu ne ko léegi xaaral, boo ma naree rey wala nga nar maa not, man ma wan la yoon wi ngay jaar ba dem Màkka. Fa tabarakallahu ci la ko naxe, jaarale ko weneen yoon. Waaye Abraha ci boppam, ci gàttal, ci tënk, bi nga xamee ne moom ci boppam réeral nañ ko, am na ku ne waa Abu Rihal. Abu Rihal moom moo jël Abraha dali koy won yoonu Màkka, dali yóbbu Abraha ba ci benn xur woo xam ne booy jub Màkka, xur wa ñu ngi ko tuddee Muxammas. Mu ne ko fii mooy xuru Màkka, Màkka ngay seen nële. Ci histoire nee nan Abu Rihal boobu bi mu faatoo, bi mu deewee, arab yi mere nañ ko mere goo xam ne da ngay gis ku nekk rek ŋàbb aw xeer ñëw ba ci bàmmeel bi dóor ko ca bàmmeel ba, ndax moo wonoon Abraha yoon wi muy jaar ba mën a toji Kaaba ga, faagaagal giiru arab. Bi nga xamee ne Abraha nag ñëw na mook armeem bi dali dal ci xuru Muxammas. Fa tabaarakallaahu ci la yebale benn jàmbaaram bu ñuy wax Aswad Ibnu Mas'ud. Moom la yebal daldi ne ko àndal ak ay soldaar ngeen dugg Màkka, fekk mi ngi bëgg a cokkaas waa Màkka.
Nga ramaseel ma seen jur gi. Aswad Ibnu Mas'ud dali ànd ak ay soldat dem ramasser gëléemu waa Màkka yi nga xam ne ñoo doon for ci ginnaaw dëkk bi. Ñu ramasser gëléem yépp, dali leen jiital indi. Bi nga xamee ne dem nan ba jant so, ki nga xam ne mooy Abdul Muttalib di kilifa ak Màkka gisul gëléem yi ñibbisi. Waa Màkka it am na ñoo xam ne seeni gëléem ñibbisiwul, ñu dem ci Abdul Muttalib dali ko koy wax. Abdul Muttalib ba mu ci defee gëstu, ci la xamee ne am na saay-saay bu ñuy wax Abraha moo ànd ak ay soldaaram dal ci xur wu ñuy wax Muxammas. Ñoom ñoo jël gëléem yi, ñoo jël gëléem yi Màkka. Ci gëléem yooyu nag daf ci jëlaale gëléemu Abdul Muttalib. Am na ñuy wax 100 gëléem la, am na ñuy wax 200 gëléem, am na ñu ne 400 gëléem la. Waaye lu ci mën a xew rek, jël na gëléemi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nag ci la sole dàllam, dali dem ci Abraha. Ba ko Abraha séenee, fa tabaarakallaahu, dale koy gàttandu, dalal ko, defal ko taraanga, te mooy jox ko seize mu toog. Abdul Muttalib, Abraha dali ne ko: "Luy say tànk?" Mu ne ko: "Samay tànk mooy sama gëléem yi nga jël, ñoom laa lay laaj si." Abraha dali ne ko: "Wàcce nga sa bopp, yaa wàcce sa daraja, wàcce nga sa daraja, wàcce nga sa daraja, ndax yow ni nga toll di kilifa ak Màkka, yow yaa ngi ñëw, ma defe ni danga may ñaan njekk ci kaaba gi ma war a toj, muy kaaba gi nga xam ne say baay yi ak say maam yi ñoom ñépp ca la ñu tedde. Ma defe ni danga may ñaan njekk ngir ma bañ koo toj. Amoo yow loo may laaj lu dul say gëléem." Abraha dali jël gëléem ya, dali koy jox, ne ko: "Demal te nga wax waa Màkka ñu waaj, maa ngi seen kaw." Abdul Muttalib dali koy tontu ne ko daal: "Samay gëléem laa la laaj, waaye bu dee néeg bi, kaaba gi, kooku am na boroom, boroom dana ko wattu te mooy Yàlla." Wala ko tontu, mu nekk tontu boo xam ne gàtt na te rëy. Waaw, Yàlla dana ko wattu ndax Yàlla mooy boroom. Ak nga tooñ nit mu ne la bàyyi naa la ak Yàlla, baat la yu gàtt yoo xam ne rëy na lool. Moo tax ku am xel, ñu wax la yii nga sa xel dal, doo nit. Dégg nga, bi nga xamee ne Abdul Muttalib ñëw na Màkka, nettali waa Màkka li xew, dali na leen nag: "Bu yeboo ngeen wàcc." La ca xew yëpp nag ba fa mu mujj, Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu wax na ko ci buntu bi. Incha Allah ñu tàmbale ci rek lu mat 6 bayit. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ni: yaa wayla Abrahatin dallat makidatuhu isma yasuuqu fuyulan qasidal xarami wa fi alam tara ma yasfi sudura liman ara lahu zamaun fi ilmi xaalihimi wa Abdu Mutalibin laaqaahu saailuhu jimaaluhu wa huwa fi nuurin li badri timi wa qaala min bacdi ma awlaahu makrumatan xatatta nafsaka ya mawla anil xurami lawla sa'alta xima baytin bihi sharufat abaa'uka alxurru bayna alurbi wal ajami wa qaala lil bayti rabbun sawfa yaxfaduhu azima qawmika la abxi siwa naami. Seydi Hadji Malick nee na: yaa wayla, woonaa toskare, yaa wayla, woonaa alkande, Abrahatin Abraha. Nee na makidatuhu, pexeem ma, dallat neen na nga koy firee dallat. Xam nga boo nee dallat sànku na, pexe ma sànku na. Bi gën a neex a dégg mooy dallat neen na. Pexe mi nga xam ne moom la doon fexe mooy faagaagal giirug arab ak toj kaaba ga, pexe moomu Yàlla neenal na ko. Waaw, neenal na ko. Moo gën nga ne pexe ma Yàlla sànk na ko. Dégg nga, moo la danga naan yaa way la woo naa toskare, yaa way la woo naa alkande. Nee na Abrahatin Abraha, nga ne ko lu tax? Mu ne makidatuhu, pexeem ma, Te mooy faagaagal giirug arab toj kaaba ga. Dallat neen na makidatuhu pexeem ma dallat neen na. Mu ne is ca jamono isma ca jamono ba nga xamee ne yasuuqu mu ngay màngal, yasuuqu mu ngay màngal fuyulan ay ñay. Màngal ay ñay mooy ñay ya ñu waroon ak ña nga xam ne lanu dajale ay ñay pour war ko ngir war a xare ja ak waa Màkka. Moo tax mu ne isma ca jamono ba nga xamee ne yasuuqu mu ngay màngal fuyulan ay ñay xaasidal xarami ngir jublu Màkka. Mi ngi dajale ay ñay ñu war ko ngir jublu Màkka. Dégg nga de, Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ne la nag yow miy jàng histoire bi boo bëggee lu la doy wala histoire bi yépp nga xam ko, maa ngi lay yebal ci saar wu ni wax alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili. Boo fa demee di nga am sëkk lu la doy. Moo tax mu ni wa fi alam tara, aji nekkale ci saar wu ni wax alam tara kayfa, maa lépp loo xam ne nee na yas fii, nee na dana faj asuduura dënn ya, nee na asuduura xol ya, liman di ñeel ka nga xam ne nee na ara gaar na ko zama un mar maru xam loxoo di ko ñeel fi ilmi xaalihimi ci xam seen mbir. Dégg nga de, bu la neexee nga ne ara gaar na ko loxoo di ko ñeel, nee na zama un nee na maruk xam fi ilmi xaalihimi ci xam seen mbir. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nee na képp koo xam ne mar ngaa xam histoire Abraha nu mu tàmbalee ak nu mu mujje, nee na demal ci saar woowu ñu naan alam tara kayfa. Boo ko jàngee Yàlla wax na nu mu def ak Abraha ak gaañam ña. Dégg nga de, moo tax mu ne wa fi alam tara, aji nekkale ci saar wu ni wax alam tara, maa lépp loo xam ne yas fii dana faj. Dégg nga de, nee na asuduura dënn ya. Dégg nga de, liman di ñeel ka nga xam ne ara gaar na ko loxo di ko ñeel, nee na zam un nee na xamu ma nee na maruk xam fi ilmi xaalihimi ci xam seen mbir. Maanaam mar googu lem ca namm mooy maruk xam fi ilmi xaalihimi ci xam seen mbir. Nee na nag wa Abdu Mutalibin laqaahu saailuhu jimaaluhu wahwa fi nuurin li badri timi. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nee na wa Abdu Mutalibin, Abdu Mutalib nee na Abdul Mutalib laaqaahu daje naag Abraha. Waaw, laaqaahu daje naag Abraha, hu googu damir la boo xam ne dafa dellu ci Abraha. Nee na saa iloho mbir mu muy laaj Abraha, ba tey hu googu dafay delluwaat ci Abraha. Saa iloho mbir mu muy laaj Abraha xaala kawnihi saa iloho. Dégg nga de, nee na Abdul Muttalib daje naag Abraha, waaye la muy laaj Abraha mooy lan? Jëmaaluhu ay gëléemam. Waaw, moo tax mu ne wa Abdul Muttalib na Abdul Muttalib laaqaahu daje naag Abraha, saa iloho mbir mu muy laaj Abraha jëmaaluhu ay gëléemam. Ñëw na ne ko waaw Abraha, man de li may laaj mooy sama gëléem. Nee na wax te moom Abdul Muttalib jamono yi muy laaj Abraha ay gëléemam fi nuurin aji làmboo ji leer la li badri timi ñeel weer wu mat sëkk. Li badrin di ñeel weer, nee na timi bay aji mat. Waaw, bu la neexee nga ni wahwa te moom Abraha jamono yi muy laaj Abraha, te moom Abdul Muttalib jamono yi muy laaj Abraha ay gëléemam fi nuurin aji nekkale ci leer li badri di ñeel weer timi bay aji mat. Leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba mi ngi toll ci Abdul Muttalib. Leer ga nag fes na fesaay goo xam ne leer goo xam ne mu ngi mel ni weeru 14 muy weeru Badar. Bu ñu demee ba nga xam ne weer wi leer na naññ, toll ci 14, nga xam ne fu waay toll da nga ko séen xam la mu sol ndax leeraay. Nee na booba leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel ci Abdul Muttalib, boo ko gisee mu leer naññ. Dégg nga, moo tax mu ni wa Abdul Muttalib na Abdul Muttalib Laaqaahu daje naag Abraha saa ilahu mbir mu muy laaj Abraha jimaalahu ay gëleemam. Wa huwa te moom Abdul Muttalib jamono yooyu muy laaj Abraha ay gëleemam fi nuurin aji nekkale ci leer, dégg nga, aji làmboo la ci leer li badri ñeel badar, ñeel weeru badar timi bay aji mat. Dégg nga de, nee na lan la ko Abraha wax nag ba mu ko laajee ay gëleemam. Seydi Hadji Malick mu ne wa qaala mi baadi ma awlaahu makrumatan xatatta nafsaka ya mawla anil xurami. Nee na waqaala mu ne ko, waqaala mu ne ko, moom Abraha mooy wax de, moo tax mu ne waqaala mu ne ko min baadi ma gannaaw ba nga xamee ne awlaahu méngale na ko makrumatan taraanga, gannaaw ba Abraha defalee Abdul Mutalib taraanga te mooy jox ko siège bu mu toog mu dalal ko, Abdul Mutalib ne ko samay gëléem laa soxla. La la ko Abraha wax, dane ka xatatta xatatta nafsaka yaa mawla anil xorami. Mu ne ka xatatta nafsaka, wàcce nga sa bopp, wàcce nga sa bopp anil xorami walis tëy yaa mawla yow kilifa màkk gi, walis tëy maanaam wàcce nga sa bopp, wàcce nga sa daraja yow kilifa màkk gi la ko wax. Mu ne ko yow amoo loo may laaj lu dul samay ay say gëléem moom nga may laaj, wàcce nga sa daraja, ndax dama yaakaaroo ne li lay yëkkati lu am importance la, nga amoo dara loo may laaj lu dul ak jur nga may laaj. Moo tax mu ne ko xatatta nafsaka, wàcce nga sa bopp anil xoromi walis tëy, waaw tëy mooy dignité, yaa mawlaa yow kilifa màkka gi. Mu ne ko lawlaa sa alta xima baytin bihi sarufat abaukal xurru baynal urbi wal ajami. Mu ne ko lawlaa sa alta, lu tax laajoo xima baytin kaaraange néeg, nee na sarufat boo xam ne tedde na bihi ca néeg boobu abauka say baay ak say maam al xurru ña di sang baynal urbi ci diggante arabi wal ajami ak ajami. Waaw Abdul Muttalib, Abraha wax de, mu ne ko yow lan moo tax laajoo kaaraange néeg bi muy kaaba gi? Ah, mënoo maa wax boog yow tinuma ci nga tinu néeg bi ngir ma bañ koo yàq, néeg bi nga xam ne say baay ak say maam yépp fa tabarakallahu moo tax ñu nekk ay sang ci diggante arab yi ak ajam yi. Say maam bu ñu yëkkati ko ci diggante nit ku weex ak nit ku ñuul, kaaba gi moo tax. Kon su ma jógee ji toj ci kaaba gi, yow kaaraange kaaba gi nga ma war a laaj, waaye waroo ma laaj say gëléem. Dégg la ka Abdul Muttalib tontu. Wa qaala lil bayti rabbun sawfa yaxfaduhu azima qawmika la abqi siwa naami. Abdul Muttalib dal wa qaala mu ne ko, nee na ko lil bayti ñeel na néeg bi rabbun boroom, nee na sawfa yaxfaduhu xel set naka wattu. Dégg nga de, mu ne ko néeg bi am na boroom, kaaba gi am na boroom te mooy Yàlla, Yàlla mi ko moom dana ko wattu. Dégg nga de, azima qawmika yow sa kilifa gaañi, laa ab xii soxla wuma siwan na ami lu du samay gëléem. Abdul Muttalib daf ko ne, nee na ko kaaba gi nga nar a toj, kaaba gi nga bëgg ma laaj la kaaraangeem, duma la ko laaj, ndax kaaba gi am na borom te mooy Yàlla, Yàlla mi ko moom dana ko wattu. Dégg nga de, mu ne ko nag yow sa kilifa, yow kilifa mbooloo mi nga àndal, yow mi yow man na nga xam ni dara yëkkatiwuma, soxlawuma dara lu dul samay gëléem, moom laa lay laaj, waaye kaaba gi am na boroom, yow ak boroom la. Loola ko tontu. Dégg nga, su ko defee loolu mooy sunu bindu dimanche bi tey. Dégg nga, yaa way la woo naa toskare, yaa way la woo naa alkande abrahatin abraha makidatoho pexe ma dalat neen na isma ca jamono ba nga xamee ne, isma ca ba nga xamee ne yasuuqu mu ngay ménga, yasuuqu mu ngay màngal. Xam naa baatu olof boobu ñi déggul olof, màng, waaw mu ngay màngal. Dégg nga de, defe naa baykat yi xam nañu bu ñu demee ba far mànku ba nga xam ne léegi sàmm yi bàyyi nañ seen jur gi pour ñu dugg ci tool yi fortaatu la nga xam ne moom lañ doon bay, muy taati ngar yi, taati naaf yeeg bisaab bi ñu witt ba mu des yooyu ñu màngal leen.
Ngir lan? Fas yéene booyal seeni jur ci tool yi ngir ma ñu mën a am dund bu doy. Looloy màngal, dégg nga de. Abraha nag noonu la def ñay ya, moo tax màngal boobu leen jël. Moo tax mu ne isma ca ba nga xamee ne yasuuqu màngal na fuyulan ay ñay, jamu fiil la. Nee na fuyulan ay ñay xaasidal xarami, mbir mu muy jublu Màkka, dégg nga de. Seydi Xaaji Malik nee na wa fi alam tara, aji nekkale ci saaru ni wax alam tara, maa la nga xam ne maa lépp loo xam ne yas fi dana faj, dégg nga de, dégg nga de, asuduura dënn ya, asuduura xol ya, li man di ñeel ka nga xam ne, dégg nga de, ara gaar na ko. Nee na zama un ma, nee na maruk, waaw, maruk xam loxoo di ko ñeel fi ilmi xaalihimi, ci xam seen mbir. Bu la neexee nga ne ara gaar na ko loxoo di ko ñeel zama un maruk xam fi ilmi xaalihimi, ci xam seen mbir. Nee na wa Abdul Mutalibin, Abdul Mutalib laaqaahu daje naag Abraha, saa iloho mbir mu muy laaj Abraha jimaaloho ay gëleemam, wa huwa te moom Abdul Mutalib jamono yi muy laaj Abraha ay gëleemam, fi nuurin aji nekkale ci leer li badri di ñeel weeru badar timi bay aji mat, di ñeel weer bay aji mat, maanaam weeru mat. Nee na ni muy leere noonu la leeru Seyduna Muhammad leere woon ci Abdul Muttalib jamono yi muy laaj ay gëleemam. Nee na waqaala mu ne ko min baadi ma xaala jooju kooku ci Abraha la de, Abraha mooy wax. Nee na waqaala mu ne ko min baadi ma, ci gannaaw ba nga xamee ne awlaahu méngal na ko, méngale na ko makrumatan taraanga. Mu ne ko xatatta nafsaka, mu ne ko wàcce nga sa bopp, xatatta wàcce nga nafsaka sa bopp. Nee na anil xoromi walis tëy, yaa mawla yow kilifa Màkka gi. Loolu la ko Abraha tontu. Mu ne ko lawla sa alta, lu tax laajoo xima baytin kaaraange néeg saru fat boo xam ne tedd na bihi ca néeg boobu aba uka say baay ak say maam alxurru ña di sang baynal urbi ci diggante arab yi, nee na wal ajami ak ajam yi. Wa qaala Abdul Mutalib ne ko lil bayti ñeel na néeg bi rabbun boroom sa sawfa yaxfaduhu, xel set naka wattu. Mu ne ko néeg bi am na boroom, dana ko wattu. Azima qawmika, yow sa kilifa gaañi, laa abqi soxlawuma siwaat na ami lu dul samay gëléem. Kon bindu taya ngoog muy loo xam ne rek moom la ñuy mos ci buntu bi incha allah. Fa tabarakallahu, di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne jub na ci nan ko sante Yàlla, lépp loo xam ne dëng na ci nan xam ne sunu ñàkku xam-xam la. Fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne jànge nan ko ci mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Li ma leen di wax rek, bari barkeel moo gën barile. Yàlla nañ ko Yàlla defal, fa Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sëriñ Mansour radiyallahu anhu daana wax ni nag barke ñaar moo koy maye, mooy ñaq ak ñuqi, ñaar yooyu ñooy maye barke. Kon yéen ñi nga xam ne fa tabaarakallaahu yéene waa daara ji di topp téere bi di ko jàng, barke da nga koy sàkku. Fa tabaarakallaahu, moo tax sëñ Mansour daana wax ne Tiwaawan ñii ñoo fi nekk ñi nga xam ne xam-xam rek moo leen yëkkati. Dañuy jàng waaye du ñu tarbi, ñooñu mën nañoo am xam-xam waaye du ñu am barke. Am na ñoo xam ne dañuy jàng booleeg seen tarbiyu, ñooñu dinañ am xam-xam, xam-xam ba dana barkeel. Waaye am na ñoo xam ne tamit tarbiyu dong moo leen fi indi, ñooñu mën na noo am barke waaye du ñu am xam-xam. Waaye fa tabarakallahu, moo tax booy jàng da ngay boole li nga xam ne moo di jàng ak tarbiyu. Mooy fi ngay jànge wala ka lay jàngal, lépp loo xam ne yaa ngi ko koy liggéeyal, loola moo keel yow loo fa xamee. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ni Laxdari yu rek la jàng, jàngul lu bari, ñëpp a dégg ko, te fekk na xam-xam ba bariwul, fekk la ka tungóob ba ñëpp a dégg ko du dara lu dul lan mooy barke bi mu amee. Léeg-léeg nga gis ko jàng téere ba téere jeex, du gis kenn ku ko topp wala du gis kenn ku ko fekk li ko ko yóbbee mooy ñàkk barke. Fa tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla dolli ñu sutura, Yàlla defal ñu barke, defal ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa barakatuhu.